Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Mbokk yi, tabaarakallahu, noo ngi fii nga xamee mooy Thiénaba. Ku bëgg a gis jàng bu toll nii, Thiénaba nga koy gisee. Macha Allah, li nga xam ne ni si rek moo di mat nga jàng bi ni mu réyee. Salaamaaleykum Baye Alpha, ñu ngi lay nuyu waay.
Waaw, sëñ Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi lay siyaar baax a baax. Tey le 19 février, tabaarakallahu, 2024. Serigne Madické Seck bàyyi ko woon fi le 19 février 2015. Tabaarakallahu, Baye Alpha, gis nañ tabaarakallahu jàngu bi dara sensé wul. Serigne Madické, tabaarakallahu, kër gi yaatu na. Bis bi tey lu muy def yow bisu tey, Baye Alpha?
Waaw, di Waaw, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ Mawlana Abul Xabaas Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Sërif radiyallahu taala anhu.
nuyu waa Thiès.
Di ñaan Yàlla nañu Yàlla fayal maam Ahmad Ndack Seck, waaye Yàlla na Yàlla dolli njëggal sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne. Ndax tey fii ñu toog nii mooy këram. Fii ñu toog nii mooy daara ji. Daara ji nag, maam Amary Ndack Seck moom la yoroon ba jóge fi fekk maam Seexu Amadou Ba. 7 at mu ànd ak moom. Ba xare ba jeexe, mu ne du ma ñëwaat Thiénaba Kajoor ndax damaa jaayante woon ak Yàlla. Dem Pire, ñëw jaayaan ba sanc Thiénaba Bawol. Maam Mor Talla Seck ñëw dekkalaat daara ji. Jël taaw, jël doomam bu baax ji, sëñ Alpha Mamadou, jox ko daara ji. Sëñ Alpha nekk fi, di fi nekk ba jóge fi, bàyyeeg daara ji sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne. Daara ji gis nga ba tey matt maa ngi nii.
Allo, yaa ngi ne.
Tey jii bu ko neexoon courant baa ngi nii ci biir. Waaye sëñ Madické dani doom bi ak matt mi, barke bi ci ne nekkul ci courant. Moo tax guddeeg bëccëg bu fajar jotee dañuy taal matt mi, jël doom bi jàng ci ndax mu ëpp barke. Te maam da baax maay daana wax naan doom barke bi ci génn ak leer gi xajul ci fenn. Kon macha Allah, loolu ci la ñu nekk guddi ak bëccëg. Ba tey jii nag sëñ Madické mu génnee àdduna le 19 février 2015. Tey jii la nekk 9 ans. Macha Allah, ñu koy defal anniversaire. Wàcceel nañ ko kaamil léegi. Kon ñu ngi ne ñaan fu waay mën a nekk ci Louga ak Thiès ak Dakar yëpp daal, fu waay mën a nekk di ma dégg rek, mu ñaanal sëriñ Madické Seck borom Yàlla nee na Yàlla doon ko njëggal ak yërmande ci barke salaatul
Fi ñu jeexale, yaakaar naa ne de sëriñ Madické dem na, waaye kenn jooyul ndax Pa Mourtada.
Waaw, sëñ Pape mi ngi fi. Macha Allah, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, yàlla na Yàlla yokk wéram, ndax sëriñ Madické moo fi nekkoon ba wane ginnaaw, bàyyi fi taawam muy sëriñ Pape Mourtada. Ne li alaaj Ngañ Saar di wax naan sëriñ Madické bu ko leeroon ne bu bàyyee sëñ Pape mu yàq liggéeyam du ko fi bàyyi. Waaye wóolu na ko, doyloo na ko, xam na ni kii ci ginnaawam dina ko mën a wuutu. Waaye bi sëriñ Madické wanee ginnaaw ba tey, kenn jooyul sëriñ Madické. Xel yi dal na, taalibe yi seen xel dal na, njaboot gi seen xel dal na. Sëñ Pape noppalul guddi, noppalul bëccëg. Lu sëñ Madické daan def, macha Allah, mi ngi koy def. Kon yal na Yàlla gën a yàggal taxawaayam, yal na Yàlla yokk wéram, ba mbooleem li Seex Madické Seck yoroon mu àggale ko.
Waaye yéen rakk yi itam mel ne topp ngeen ci ginnaaw.
Waaw, loolu moo ñu war, ndax dañ ni taaw baay mooy baay. Taaw baay mooy baay. Lu waaye bëggoon ci sëriñ Madické te mu raw la, tey jii kii seen kilifa mooy sëñ Pape Seck. Kon lu ñu rawoon ci sëriñ Madické rek, ci moom lañ ko war a dabu. Di ñaan fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla gën ko jàppale. Sëñ Abdourahmane mi topp ci moom, moom ñëpp ak sëñ Abbaye Daam, sëriñ Seexu Baye Jibi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Waaye Mbay Njaay, ñi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal. Yow sëriñ Madické, rajo yi ak télé yi buñ daan ñëw, danaan Mbay Njaay Bajaar a ngi nii, ku ñëw fekk ko fi, ku dem bàyyi ko fi.
Dina baax rek.
Waaye macha Allah, danaan wax na ba mbay ba kenn daawul ñëw, Mbay Njaay Bajaar moo daan ñëw. Kon Mbay Njaay, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di ñaan sax kóllëre rek sëriñ Madické, yal na Yàlla àggale ko ba ili yii na.
Amiin, amiin.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp daal. Salaamaaleykum.
Gis ngeen tabaarakallahu penc mi Seck Mori, yal na Yàlla yokk leer. Gis ngeen maam Ahmadou Ndack Seck lim fi bàyyi woon muy jàngu bi ba tey dara soppeeku ci, daa gën a yokku tabaarakallahu. Kon daal mbokk yi.
Ñu toog fii ci nag ci kër chef de village Baye Talla Diagne, di ko ñaanal mu yàgg fi lool. Sëriñ Madické foo ko masaan gis sa xel dem ci Baye Talla Diagne, waaye Baye Talla foo ko masaan sa xel dem ci Baye Talla. Kon Baye Talla, ñu jox la nga nuyu. Tey ñuy fàttaliku Sëriñ Madické Seck borom Yàlla ne ana yéen jukko lan mën a roy ci Sëriñ Madické. Baye Talla, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Maa ngi nuyu mbokk yi, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli jàmm. Waaye man xel mi fii mu ne dafa neexul. Waaye sëñ Madické léppam alxuraan la. Boo jàngee alxuraan roy nga sëñ Madické. Sëñ Madické daal nit ku tabe la.
Ku tabe la.
Ku yaatu. Koo xam ne mën na ñëpp, waaye gan moom da ci yemul ak kenn, ndax mooy jógal boppam, di doxal boppam, di ko servir boppam, di def lépp, di attaaya, di jox bon, lépp moo koy defal boppam.
ataayal boppam,
Kon kooku ku mat a roy la. Daal suma xel dafa neexul waaye.
Xam naa ne neexul te doo ci mën a sori, waaye Baye Talla, yéen itam yàlla na Yàlla bàyyi leen, parce que taxawu ngeen njaboot gi. Li ma gën a yéem ci Sëriñ Madické bi fi bàyyi ko ba léegi, moom da njaboot bi niñ juboo, man daal yéem na ma trop.
Njaboot gi day sëñ Pape rek la ñuy xool.
Wallaay.
Képp njaboot bi sëñ Pape rek. Lu sëñ Pape wax daal, loolu mooy seen wax, genn kàddu moo ne ci kër gi. Sëñ Pape it jaboot la. Ndax defloo kenn lenn, lépp moo koy def.
Wallaay ni so.
Seen lépp da ko bàyyi ñoom. Jël alalam bokk ñoom. Moom it ku baax la. Koo xam ne moroom daal amu ko, wax dëgg Yàlla.
Te rakkam it nangul nañ ko.
Waaw, rakk yi may na rakk yi dara, li sëñ Pape wax rek lañu wax. Li sëñ Pape wax rek. Yal na Yàlla dolli ko càmmeef.
Amiin.
Te dolli ko sàmmal njaboot.
Amiin.
Jaay nabi Mustafa.
Jërëjëf. Barakallahu. Biñ dégloo Baye Talla Diagne yàgg ak sëriñ bi, ay itam ki nga xam ne mooy rakkam, ginnaaw bi ñu demee kër sëñ Talla fekk ñu ko fee itam, te mbir mi daf ñu bett, ñu ñëw ci rakkam joo xam ne xam-xam sëriñ Madické bàyyi woon na ko xel ci yu bari, te mën naa ci seede lu bari, mu sëñ Xalifa. Tabarakallahu, noo ngi fekk ko fii ci këram. Sëñ Xalifa, le 19 février delsiwaat na, ñu jox la nga nuyu, wax nu kan mooy sëñ Madické Seck.
Auzu billah min alsheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yaqdi wala yuqda alayhi jalla sa'nan wa ala. Summa salaatu bi dawaami al abad ala rasulil Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wal fi'ati al mutabbi fi kulli ma qad sanaahu wa shara. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Sëñ Mbay, ñi ngi nuyu mboolem ñi ñu bokkal jataay bi, di la jagleel nuyoo yow mi nga xam ne yàgg nga fee ñëw. Daanaka li ñu mën a xam ci sëriñ bi wala man koo seede ci sëriñ, mën nga cee seede lu bari, ndax bi ngay ñëw fii yàgg na lool. Sëriñ bi bëggoon la, tegoon la fu kawe, tabaarakallaahu. Di nuyu nag kilifa yi ñu bokkal dëkk bi yépp, sëriñ Talla Abdoul Aziz sunu mag, ñu ngi koy ziyaar, di siyaar sunu soppe, sunu xarit, xalifab sëriñ Madické borom Yàlla nee na, muy sëriñ Pape Seck Mourtada. Di ko ndokkeel nag ci guddi gu màgg gii nu jógee, tabaarakallaahu, muy gàmmuk Canaba Kajoor, nga xam ni réew mi yépp a fi daje. Àdduna bi ñépp kontaan nañ ci jataay zikkar seeg alquran jeeg waxtaani diine yi yépp, tabaarakallaahu. Mu mel ni la ma waxoon barki démb ca jumaa ja, Lii ñu sëriñ bi fàggul sàmmal nu ko ba dara mënu koo yàq. Ah, tabaarakallaahu, waruñu koy fàtte ci ñaan fu nuy toll. Xam naa moo indiwaat bisam bi tey, tombeeg le 19. Damay wax ne sëriñ Madické dundam gi kiimaan la woon.
Ci nan?
Kiimaan, dund gi lépp kiimaan la. Ndax li tax mu ne kiimaan mooy dund goo xam ni kenn mënu la duut baaraam ci foo xam ni wuute nga sharia fenn. Ñun de xamuñu ko ci moom. Léppam ci alquran ak sunna sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li waa ji ne woon alquran wa sunna huma aslaani asilaani naruddu ilayhima, mooy ñaar yi nga xam ne mooy ñaar cosaani. Sëriñ Madické fa la tegoon tànkam. Ñun ñi ko miinoon xamoon ko, mosuñoo génn gis fenn fu mu wuteeg sharia. Nekk nit ku bëggoon jàkka, tabaarakallaahu, da daan dem julli jigée, julli ji suba, bokk ak ñun mbalaan wasifa mi, tabaarakallaahu. Kon dund googu yëpp goo xam ne boo ko nattee ba mu jeex mosoo gis fu mu wuteeg alquran ak sunna, miracle la. Waaye li ci gën a yéeme, Mbay Njaay, mooy bi mu demeet miracle mu doy waar la demee.
Ci nan?
Mooy le 19. Xoolal le 19, boo ko xoolee mooy xuruufu bismillahi rahmaani rahim.
Ah.
Waaw, xuruufu bismillahi rahmaani, boo ko xoolee 19 araf la. Ci la sëriñ Madické natt rek daal di wuy ji boroomam subhaanahu wa taala.
La ilaha illallah.
Yal na Yàlla wanale koog mag ñu tedd ña, amuñu ci benn sikk sàkka. Sunu borom dolli ko yërmande ak leer. Sëriñ bi boo ko bëggee fàttaliku, wax dëgg Yàlla, dafa marqué woon jamonoom. Ku ñëpp xamoon la, te wenn melo lañ ko xamee, muy ak mbaax, muy ak yiw, teg tànkam ci siraatul mustaqim. Moo tax benn nitu Yàlla day wax ni yasuudul fata bil xilmi wal juud xawmahu wa ilmin wa adaabin wa liinin tuqaa. Man su ma ko nattee, duma ko natt ci ku dul ku ko jikkoo, mooy sëriñ Madické Seck. Borom Yàlla nee na pour nga nekk sang, juróom-ñaar dana nekk ci yow nga mën a nekk sang ci saw xeet. Waaye sëriñ Madické kenn wérantewul woon ni ah, maam Amari Ndaak mooy maamam. Góor gu mag mi mu gëmoon, nga xam ne su koy wax danaan gaynde gi, gëmul woon ku dul maam góor gu mag radiyallahu anhu, mi nga xam ni moom it mag ñi mu yaroonaloon defar leen ñépp, xamaloon na seen borom subhaanahu wa taala. Moo tax ma naan gis naa fi ay amoon na it xalaat yu mag ba tax yaroon nay xaddam yu mag. Sama maam muur ceeg xaddam bu mag ak a gëmoon maam góor gu mag. Wala nga ne amoon na it xalaat yu mag ba tax yaroon nay xaddam yu mag. Sunu maam Moor Géey xaddam bu mag ak a gëmoon maam góor gu mag. Soo duggee ci xaddam yi, maam àjjana Jóob ak ñoom dee ca law ndaw bañ jeex. Moo tax sëriñ Madické amul woon royukaay kenn ginnaaw baayam maam góor gu mag. Moo tax gaynde gi rekk la daan wax. Waaye kuy sa maam ñu ne góor gu mag, kuy sa baay ñu ne Cheikh Mouhamadou Alpha radiyallahu anhu. Waaye noo mën a def baax. Waaye yooyu yëpp sëriñ Madické daa mel ni da koo tegoon fee. Jikkowoo jikko mbaax, jikkowoo sunna, jikkowoo jikko yonent bi. Ni ñu laaje woon Aïcha ni ko lan mooy jikko yonent bi, mu ne kaana xulquhul quran. Boo ko xoolee sëriñ Madické alquran dong la jikkowoo woon. Tabaarakallahu. Moo tax bi jëkk mooy bil xelmi, lewet gu mu lewetoon. Sëriñ Madické daal lewetoon ba boo dikkee ndeysaan ñime ko, kanam gu leer ga yiw lool ndeysaan. Waaye beneen jikko bi ñëpp soxla ci doom soxna muy tabe. Sëriñ Madické dafa tabe woon, da daan joxe ndeyjoor di joxe càmmoñ. Moo tax ni këram gi fu ne la nit daan jóge ci réew bi ndeysaan. Boo waxtaanoon ak ñenn ci njaboot gi, ku mel ni Cheikh wala Baye Alpha wala Baye Abdourahman, ñoom danañ la wax ay xissa yoo xam ni jëflante na ko nit ci tab, tabaarakallaahu, ñoo xam ne sax yaakaaruñ kër gi ci wàllu taalibe, siyaar si wuñ ko, waaye duñ fi jóg mukk ngir teraanga yu mu jëflante.
Am na benn bis boo xam ne loolu man maa ko fekk. Sëñ bi day joxe di joxe di joxe ba lim yor jeex tak.
Waaw.
Xam naa gaa yi yërëm ko, mu ni dënn bu mu yàgg, mu ne dama ne Mbay Mbajaar, ku bañ ma joxe bul ma jox, ku ma jox ma joxe.
Wallaay ndeysaan. Kon tab googu, Tab googu ak lewet googu ku ci fanaanoon man ngaa wax lu ne ci sëriñ bi.
loolu moom mën naa fekke naa ko.
Moo tax yonent bi nee na kaadal xalim an yakuna nabiyan, nee na xaw tuut rek ku lewet nekk ab yonent. Xamoon na missionnaire la. Li mu yor Yàllaa ko jox, mu yoral ko jaami Yàlla yi. Dafa war a liggéeyal diine ji, waaye liggéeyal tariqa Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif. Nit ñi di daw ji fu ne di ñëw. Waaye la Yàlla waxoon yonent bi kay, walaw kunta fathan xalidal xalbi lan faddu min xawlik. Su fekkoon da ngaa jàgg, mbaa nga soxor, mbaa nga xat, mbaa nga xiis, kenn du la wër. Waaye lu tax sëriñ Madické ñu di ko wër?
Noddu gaangoog tabaarakallaahu. Soo toppee jikko yi, xam-xam buñ ci dikkoon ni mu dunde woon xam-xam muy alquranul karim, dégg ko lool. Tabaarakallaahu. Boo dikkee ci xadis yonent bi, dégg ko lool. Léeg-léeg may leeral benn xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani: man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ni yowmal xiyaam dana ñëw, nee na na ngay wax yiiw wala nga noppi. Sëriñ Madické ne ah, déggu leen wax ji de, wax yiiw kenn du ko yamaleeg noppi. Waxal yiiw wala nga noppi. Déedéet, mu ne waxal yiiw ta noppi. Ndeysaan, jàngale boobu moo tax professeur bu mag bi laa ko tudde woon, tabaarakallaahu. Wa aadaabin, ay teggin su fekkoon dugg nañ ci, mën naa la ci indil xissa yu bari.
Bismillah.
Gis nga ku mel ni sëriñ Cheikh Wali, barki démb la ñëw fii, sëñ Ibrahima Seck ko jur. Ci ndaw ñi la sëriñ Madické mën na, xaw na koo mën a jur. Waaye nee na damaa ñëw fekk si seet si sëriñ Madické, mu dalal ma ci néeg bi, ci bâtiment bi ci bi féete sowu. Nee na muy jamonoy sedd. Bi ma jullee ba toog nii yor sama kurus rek, ma gis ma am ku fëgg saal bi. Nee na ma ubbi, muy sëriñ Madické, daal di jagat ànd bi, daal di koy tegal. Ma ne ko: ay waa ji, sëñ bi léegi ma def. Mu ne ko: waa ji, sëñ Ibrahima Seck kay sama sëriñ, yaay sama sëriñ.
Allahu akbar.
Xoolal, xoolal teggin yooyu, xoolal worma yooyu. Man sax man dund naa ko moom. Fii ci gala damaa yebal ci taalibeem bu ñuy wax aada Cheikh, ma rob ko. Bi ma ko robee ba ca ñetteelu fan yi, ñu di ko defal sarax, sëriñ bi ñogor booba yaram bi mi ngi koy jàpp. Mu ñëw ndeysaan, ñu añ ba pare, ñu xaw a jaaxle lu sëriñ bi fompoo. Ma rocc sama kaala. Mu ne: ku moom kaala gi? Ñu ne ko sëñ Xalifa. Mu ne: ëpp naa def. Xam nga fu mu xool? Amari Ndaak. War ma jooju la sëñ bi daan dund ak ku muy dundal. Bu jëflanteeg yow ba pare, nga xam ne kii war ma ji ko Yàlla jox, joxu ko keneen. Ñu wutaat geneen kaala, ñu ku moom kaala gi? Mu ne ku moom kaala gi? Ñu ne ko Oustaz Bàcc Ngom. Mu daal cay fomp, daal ni ko: boo ñibbee nga yónnee ma may la geneen kaala. Wallaay, kon teggin yooyu ak nooy googu mu nooyoon. Waaye nag bi koy couverture mooy ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Ragal Yàlla mooy jikko bi nga xam ni ku mu nekk ci yow, jikko yëpp daje ci yow.
Gis nañ ne taxaw bi nga xam ne Thiénaba Kajoor amoon na temps jàppoon nañ ne xëy na du gent, waaye yaakaar naa liggéey na fi lu bari de.
Waaw, tax xam nga la waaj a waxe woyoon benn waay bu ñu naan Oustaz Dieye ca Côte d'Ivoire, dama faa dem seeti ko. Ndeysaan, ba maa dem Côte d'Ivoire sax taxumaa woon a jóg. Daayira fédération Tidianiya bi mu bokk ci. Mu daal di ma ni: rokk sëñ Madické nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma: ay, sëñ Madické maa ko bëgg. Ma ne ko ah? Mu ne ma waaw, waaye Yàlla def na sax jëflante na ak moom te gisuma ko. Ma ne ko ah? Mu ne ma way naa ko. Fa sukkuran alayna wa hamdan kasiran lama qassana allahu, borom Yàlla nee na. Dem ba ci biir mu ne nee nañ woon ku fii deeti ndaak Ahmadu, walakin donoom mooy borom Yàlla nee na.
Allahu akbar.
Kon moo donn na maam Ahmadu Ndaak Seck. Dëkk bii bi mu fiy ñëw, bi ko fi sunuy wayjur di bàyyi, sëñ Mamadou Alpha jëkk a dem, sama wayjur Baye Abdoul Aziz ànd ak moom rëddal ko jumaa ji keroog, jox ko ci ndigal. Tabaarakallaahu, yàggul dara mu génn àdduna. Sëriñ Madické dal di dir nag taxaw, dekkalaat dëkk bi, dundal ko, bëgguloo nit ñi dëkk bi, ba ngay fu waay jóge, fu waay jaar rek ñëw ci dëkk bi. Waaw, nga xam ni tali bi ci moom la jaare, courant bi ci moom la jaare, lépp développement bi xew yëpp ci moom la jaare. Ñun ñi it kenn ku ne mu jëf ci yow jëf joo xam ndax jamono bi may fal ilimaan, man maa nga Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire.
Yaa ngi Côte d'Ivoire.
Maa ngi Côte d'Ivoire, moo woote sëñ Madické Junior ni ma: ah, yow de fal nañ la ilimaan nga ne ci àll bi. Ma ne ko fal ilimaan? Mu ne ma ne ko mukk, demal ni sëñ bi na ko dindi. Mu ne ma loolu ñemewu ma ko. Ma daal di ñëw nuyu ko, jox ko sama sëriñ ca benn parfum. Keroog laa mus sa gis lu ma gis ci sëriñ bi, xaw na xaalu baranxoo ñi tuur xéewal.
Ndeysaan, ndax bëgg.
Ndeysaan, ñu may bëgg a dem, ma bëgg a profité woo nag ci tuur xéewal googu. Di dem, mu daal di siggi ni ma: xalif. Ma ñëw, mu ne ma: dégg nga sa sëriñ ca bee? Ma ne ko lan la? Mu ne def naa la imaam, sëriñ Taala jiitu. Sëriñ Taala ba mu koy fal amagul soxna. Mu ne ma yaa ci topp, ngeen uuf seen doom sëriñ Pape Seck Mourtada.
Waaw, yàgg na ko.
Daal ni man nag màggatum pël rek laa la lu waaye xamul laaj ma ko. Waaye ma ne ko ah, sëriñ bi tee ngaa woon a ma cee génn bàyyi gaañi. Mu ne ma ah, mu ne ma defuma lu ma làmbutuwul, lu may làmbatu. Lii dama cee diisoo mag ñi, dox leen ci kanam. Nga xam ne yow man waxuma la dara, dama daan faral di wax ci samay biir wax, ma ne ñetti xalifa dama leen a fonk. Ñu naa ma ne ko xalifa sëriñ Madické borom Yàlla nee na, xalifa sëñ Ousmane Seck muy Mourtada.
Mourtada.
Ak xalifa sëñ Abdourahim, njaboot gi rek. Li ma ci bëgg a wax mooy kenn ku ne histoire dafa am lu mu rëdd sama digg ak ñoom. Bu dee sëñ Ousmane, moo ma jox salaatul fatih. Ginnaaw laa yeesluwaat, waaye moo ma jëkk a jox salaatul fatih. Sama wàllu Yàlla mu dimbali ma ci lool. Bu dee sëñ Abdourahim, moo tax ma découvrir àdduna, moo ma may passeport, ma mën a génn fu ne. Waaye sëriñ Madické moo tax ma nekk ndaanaan. Wallaay dem nañ ci ndaje ba tàyyi, dem nañ ci ndaje ba tàyyi.
Cey sama waaja.
Mu daal di bàyyi ba nga xam ne ñu ngi meeb micro yi di ko jox rek, mu ne ma: "Dégg nga, yaay waxtaan de." May lox di ñaq, mu ne ma: "Yaay wax te ñime woo koo gàntu ngay nab nabi."
Def na ko ndangur.
Noonu laa mujj def Ba mujj lii ma mel népp njaboot gi bëgge ma ko.
sama kanam.
Tabaarakallaa, joxoñ boobu moo ko joxoñoon. Bari na dëkk yoo xam ne tey man rek, tabaarakallaa, cër ba ma fa am, man leen kenn du kenn kun sëriñ Madické. Kon man jooy naa ko. Maa ngi koy ñaanal fu ma Bokk na ci samay ñaan fu may toll, maa ngi koy ñaanal, di nuyu nag njaboot gi.
Xam naa mënoo jeexal te. Kay.
Rawatina nag sëñ
xalifa bi ni mu wuufee rakam.
Xalifa bi moom mënuma cee wax. Waaye dama ne nit bu dekkee daa taxaw sa taxawaayu wuy jur.
Fonki baayam.
Ba pare bu jëlee kàddu buy wax ci yow day xaw a mel ni ku ab géwél. Am na noo mel. Sëriñ Pape Seck, lewet gi, mbaax gi, yiw gi, dal gi, kersa gi, loo ci mën a wax bàyyi la ca des.
kersa gi,
Waaye benn wax laa wax bu am solo, dama ni sëriñ Madické de ak wilaayaam, gëmewuma ko ni ko Amari Ndaago ko jur. Ah kay, am nañu ko gëme. Waaye man maa lànk. Gëmewuma ni alxuraan ju mokk ja.
Loo ko gëme?
Gëmewuma ko topp gi mu toppoon sunna. Xam nga lu ma ko gëme?
Muy lan?
Taawloo sëñ Pape Seck.
Alhamdulilah.
Ndax su taawloo woon keneen ku ëppal, ku yàkkamti, ku uuful, ku fiir, yàqu-yàqu am na bu yàgg.
Ñëpp a kontaan ñu lay seetaan.
Yàkkamtiwul, dal na, yiiw na, tab tab na. Kon ñu ngi koy ziyaara, di nuyu njaboot gi yëpp, bàyyi wunu kenn. Tabaarakallah, xanaa jagleel nuyoo Abdourahman mi topp ci ginnaawam. Ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tabarakallahu, taxaw na jumaa ji, macha Allah, liggéeyam foo ko takk rek passé na ko sëkk. Mooy waaw, sëñ Cheikh yi lay ziar baax, di leen ndokk fekk leen ci buntu jàkka ji. Tey la anniversaire sëriñ Madické, bis bi nag noo ko gisee ci yaa ngi ànd ak sëñ Abdourahmane?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooloom ñu ni seetaan ñëpp ci réew mi ak ci bitim réew. Waaw, yaakaar naa tey ji bis la boo xam ni àdduna du ko fàtte. Bis la boo xam ni yaakaar naa képp ku wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammadu rasulullah, bis bi bi mu ñëwee sa xel dem na ci lu rëy rëy. Muy jàmbaar ji nga xam ne moo dëkkoon fii di Sëriñ Madické Seck, borom Yàlla ne nekkoon nit koo xam ne nitu lislaam la, waaye nekkoon koo xam ne nitu alquran la, waaye nekkoon nit koo xam ne tarixa bépp la fi nekkaloon. Tey jii nag Yàlla dogal na bis naka tey la wuy ji woon borom. Mu tolloog bisu alxamis le 19 février, comme na ko borom waykat ba waxee, yowmal xamis, bisu 19 la sang ba dem, février yóbbu boobu soppe tey fóore. Kon nag ñi ngi sàkku ci julli yëpp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñ kàddu, ñi ngi sàkku fa nga toog, moo xam après bis bi jàllee nga ko seetaan, moo xam ci bisu tey bi nga ko seetaan, waaye ñu ngi sàkku ñëpp kenn ku ne ku dégg suñ kàddu nga jàng Fatiha, suratul Ixlaas 44 yoon, muy 44, jël yool bi def ko addiyee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaan yool bi jotal ko sëñ Madické Seck borom Yàlla ne ak bépp jullit bu nekk suuf. Boo paree boo ci mayee tegaat bismillahi rahmaani rahim 114, yéene ko muy kaamil bu Yàlla nangu, bu ba Yàlla barkeel, wàcc ko ci xabru sëñ Madické Seck borom Yàlla la. Ñu koy sàkku ñu jullit ñëpp. Mbaye Ndiaye Mbadiar, yow ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal. Sa taxawaay rafet na fii ci Thiénaba Kajoor, ci gàmm gi ak lu gàmm. Barki démb samedi fii nga fanaan. Lépp loo xam ne wax nañ ko ci gàmm gi nga jël ko tasaare ko ci àddina bépp nga dégg. Sa diggante ak sëriñ Madické ñëpp ko xam, nga nekkoon xaritam, nekkoon soppeem, nekkoon wëlaleem, nekkoon léppam. Ba tey jii nga tudde ko doom. Kon yaakaar naa bu gàmm gi jàllee nga ñëwaat fii ngir xam ne tey jii la bisub sëñ Madické ci la noppaloon. Nga ñëw fii, wax dëgg Yàlla, tegaan nañu ko rek ñu wax ngir tasaare àdduna bépp mën koo ñaanal. Loolu lépp li ñuy firteel mooy sa cofeel ak sa xel ci sëriñ Madické.
Gis nañu itam sëriñ Madické, wax dëgg Yàlla dañuy santaat sëriñ Pape, mais dañuy koy commencé rek jëkke ko ci sëñ Abdourahmane. Moom jàppewu ko mag, sëriñ la ko jàppee, waajur la ko jàppee. Seen taxawaay rafet na, yéen ñi nga xam ne yéen njabootam ak taalibe yi.
Waaw, sëriñ Mourtada Seck, comme li nga wax rek, moom it ñu ngi koy ñaanal baax fan gudd ànd ak wér-gu-yaram, ndax moo toog toogaayu sëriñ Madické.
Waaye lépp loo xam ne rek daan ko xool ci sëñ Madické ak daan ko siinu ci moom, ku gis sëñ Mourtada da nga ko gis ci moom ci zahir ak ci baatin. Ndax xam-xamam matal na ko, ak yaram matal na ko, ak tegginam matal na ko, ak ormaam matal na ko. Mu nekk nit ku baax, nit ku yéwén, nit koo xam ne fa ñu koy nga ñaanal rek, liñ koy ñaare mooy fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Sëñ Abdourahmane mi ñëpp a xam ne moom moo sës ci sëñ Pape.
Lay te du wax sax.
Gannaaw sëriñ Pape moom moo ci topp. Kon li Xalifa Njaay di faral di wax ni sëñ Pape mooy sëriñ Madické, sëñ Abdourahmane mooy sëriñ Pape. Waaye moom it muy koo xam ne rakkam la, sës ko rik te du ko rëkk, muy koo xam ne ku yaru la, jox ko orma, bëgg ko, bàyyi ko xel lool, yërëm ko ci zaahir ak ci baatin. Waaye ñu ay rakkam yëpp it noonu la mel ci gannaaw Abdourahmane, ndax loolu la lebal sëñ Pape Seck. Kon sëñ Abdourahmane moom it ñu ngi koy ñaanal baax, Yàlla taxawal ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla dëgëral ko ci biir ak ci biti.
Jërëjëf.
Ba njaboot sëriñ Madické daal ni ñu ànd, seytaane ba ñu am benn cër seen diggante ci barke Alxuraan karim.
Jërëjëf.
Voilà.
Kon tabaarakallah, sëñ Madické Seck borom Yàlla ne Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas na ci barkeem. Taxawaay bi nga xamee taxawaay na ko ci diine, taxawaay na ko ci lislaam, macha Allah. Tey nga xam ne kon moo di anniversaire am, gis ngeen tabaarakallahu raw doom, yal na Yàlla sàmm ko mu njabootam gi mu fi bàyyi ci taxawaay bu rafet. Wax dëgg Yàlla, képp kuy xarit wala ngay soppe rek, ñi ngi ñaan nga defal ko ñaan, ndax tey ji moo tombé bis bi mu fi làqu woon. Kon Seck Mori, suñu xol ak suñu xalaat duñ ko fàtte mukk ba keroog ñu koy fekki, ndax liggéeyam dégg ngeen boroom xam-xam yi liñ ci wax lépp itam mooy li am rek. Kon yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Yal na Yàlla def na jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira ca wàllu montage by Mass. Ñu leen di sant leen gërëm baax a baax, jërë ngeen jëf.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.